Assane Sylla nee na au réveil entre sarax ni raxas loxo man mooy njëkk. Nee na bu yeewoo entre sarax ndiku ak raxas loxo bi ban mooy njëkk?
Bu mu ci def ñaari, bu mu ci jiital rek baax na, mais loxo bi moo war a jiitu parce que loxo bi moom lay raxas doog a mën a saraxndiku, parce que loxo bi bu setee muy doog a saraxndiku, loolu moo gën. Waaw, loxo bi set, raxas ko ñetti yoon ba noppi doog a saraxndiku. Waaw. Amiin wa iyaakum
Allah xayran. Kii day laaj ba xam ngént am na signification ci l'islam.
Si, gént am na signification, ndax yonte Yàlla Yusuf daana firi gént. Am nay salaf yu doon firi gént, ku ci mel ni Ibnu Sirin ak yu mel noonu. Gént léeg-léeg di am signification, léeg-léeg nag mën na bañ a am signification, ndax nit ku nekk léeg di nga gis réalité sax da ko wone. Nit ku nekk léeg-léeg di nga gis li ngay gént, nga koy gis, di nga gént benn mbir, mbir mi après nga gis ko mu nekk réalité. Waaw, gént moom day faral di am na signification, am nay gént yu bari am signification. Waaye lu ci problème mooy naxaatekat yi dañ cee dugg léegi, tuddee seen bopp ay firikatu gént, joxe numéro téléphone ne da ngay firi gént, toog di fer rek, di nar rek, di teg nit ñi di la woo ngay joxe sa numéro. Loolu da koy def genre business. Waaw, loolu du noonu la salaf daan def. Salaf léeg-léeg firi gént da leen di dikkal, benn waaye ñëw wax leen rek ñu firi, waaye nekkul loo xam ne business lañ ko defoon quoi, nekkul loo xam ne liggéeyukaay lañ ko defoon. Non, non. Mais gént ci lislaam am nañ signification naam. Moo tax salaa sallam ku ma gént mën nga gis, ku ma gént mën nga gis, ku ma gént dëgg-dëgg samay melokaan, samay melokaana. Waaw, ku ma gént yoon tam am sikkim leer mathalan, wala di def lu baax ci gént bi, yonente bi nga gént. Mais boo géntee benn waay bu sol chaîne, takk chaîne, naa la maa yonente bi, yow géntoo yonente bi. Boo géntee benn waay bu yor kurus naa la maa yonente bi, géntoo yonente bi, parce que yonente bi salaa sallam musul utiliser kurus. Waaw, mais boo géntee yonente bi salaa sallam ci melokaan ba mu meloon, ak la mu daan def ak sunna ba mu daan jëfee, naam. Aha.
Naam. Kii day laaj waaye sarax yu ñuy digle après gént yi, est-ce que loolu dagan na?
Loolu dagan na.
Nga gént ñu ne la da saraxal naa.
Loolu dagan na. Loolu ay tappale la, loolu njabarkat yi ñoo koy def. Boo géntee ñu ne la saraxel nangam, loolu ay tappale la. Boo géntee lu bon, yoon salaa sallam boo yeewoo ëffal sa càmmoñ ñetti yoon. Soo géntee lu bon, yoon salaa sallam boo yeewoo ëffal sa càmmoñ ñetti yoon. Naam. Loolu mooy lu wër, nga wax auzu billahi min ashaytaani rajim, loolu moo wër. Kantaa nga gént, boo géntee saraxal nangam, saraxel nangam, guro, saraxel nen, guro bu weex bu xonk, loolu lépp tappale njabarkat yi la rek. Waaw, ak sëriñu tariyaax yi, ak sëriñ yi, ak sëriñu tariixa yi. Ñu ëpp sëriñ tariixa yi ay njabarkat lañ, ñu ci ëpp nag, surtout sëriñ su ndaw yi, sëriñ su ndaw si yi ngay gis, sëriñ yi yor ay mouvement yi, yor ay genre secte, ñu ci ëpp ay njabarkat lañ. Ay kraye ak ay tafsi, ñoom ñëpp ay njabarkat lañ.
Maanaam kii day laaj bu yeewoo xaaju guddi, bu yeewoo si biir guddi bi bëgg a jàpp, man ndax day raxas ay loxoom ñetti yoon wala?
Naam, xadis bi loolu la wax, xadis bu ñu jàng sànq dafa ne ku yeewu ci yéen ci ay nelaw na raxas loxo yi ñetti yoon balaa mu koy dugal ci ndab. Raxas loxo ñetti yoon boobu bokkut ak raxas loxo bi ngay raxas ñetti yoon booy jàpp, du benn. Am na yenn borox yu ko ci boole nag, mais ñu bari ci borom nee nañ du benn, parce que bee biir njàpp la, mais bii digle bi yoon salaa sallam digle ni ku yeewu ci yéen na raxas loxoom ñetti yoon, loolu bokkut ak njàpp bi. Loolu raxas bi ngay raxas à part sa loxo ñetti yoon boo yeewoo balaa ngay def dara. Naam.
Mino mi di laaj dars bi chaque vendredi la wala par vendredi lay am daal. Léegi yenn vendredi léeg-léeg chef tëbal quoi.
Waaw, par vendredi lay am, mais temps yi dafa gëj am nag, parce que temps yi moom dañoo nekk ci ay mbir. Ma nekkoon temps yi di accélérer sama thèse bi quoi. Moo tax ba ñàkk jot lu bari tombi may tukki tukki dul jeex nag. Mais chaque vendredi moom mooy cosaan bi quoi. Dañoo fàttoon def pub bi tey, mais balaa ñu koy amal dañoo waroon def publicité bi ci kii bi ci suba gi. Léegi mbokk yi, yéen ñu nekk fii 100 et quelques personnes, dem leen ngeen abonné ci Telegram bi. Boo duggee ci kii bi, ci compte Yunus bi, ci bio bi lien Telegram bi mu nga fa. Lien Telegram bi mu nga fa, dugg leen fa, day am ay dars alquran, tafsir, hadis, askar, fiq, du lundi ba jeudi dars day am Telegram bi. Lundi yaakaar naa Yunus la xawma, mardi Yunus Quran.
Lundi Oustaz Goro darsu fiq, mardi darsu aqida, man maa koy def.
Waaw góor.
Mercredi mooy bu ngay def tafsir wala xadis, jeudi darsu askar ak Yunus, dimanche Quran ak Yunus. Waaw, rediffusion yi après dañ ko fay def aussi.
Voilà, dem leen ngeen abonné ci chaîne Telegram bi. Affiche bi Yunus dugal na ko, yaakaar naa jàng ak jàngale la ngay def Telegram bi. Def na kii bi lien bi.
Waaw, lien baa ngi si bio bi. Même man sama bio bi tamit lien baa ngi fa, sama si compte bi Wolof Duti, waaw, mu ngi fa.
Ok, comme mu ngi noonu. Voilà, mu ngi ci lien ci bio wu Baylo ak ci bio kii bi. Waaw. Mage Coulibaly, amin amin. Naam, su amee beneen question.
Sànq am na benn question, mais lu mu bind comprendre ma ko woon quoi, moo tax dafay wax leeral si sangu si chasse ba pare, ah, sangu si chasse, d'accord, ba pare jàppaale soog a solu. Waaw, xam naa sangu set si kii la wax, maanaam leer fa sangu si chasse mooy chasse yi, chasse d'eau yi, jàppaale si biir door a solu na peut-être par rapport à sangu set.
Non, loolu dagan na. Jàpp def yaramu neen dagan na. Comme nu mu daganee sangu set def yaramu neen, bu daganee jàpp def yaramu neen dagan na. Xam naa loolu la bëgg a laaj. Jàpp jamono bi ngay jàpp fekk yaa ngi def yaramu neen. Mën nga jàpp ci sachet, mën nga jàpp ci robinet, mën nga jàpp ci lobaabo, yooyu yëpp dagan na, satal la yëpp dagan na. Mën nga jàpp ci sachet, sachet bi di wàcc nga ciy jàpp. Voilà, nga ciy jàpp, ngay dékk sa loxo di jàpp. En tout cas na nga jàpp. Moo xam ndox mi ci kaw lay jóge, moo xam ci suuf lay jóge, moo xam sa kanam lay jóge, en tout cas na nga jàpp. Waaw, loolu moom moo am solo. En tout cas na nga jàpp. Waaw, loolu dagan na. Jàpp sachet dagan na, jàpp daf yaramu neen aussi dagan na. Mais man li ma jaaxal, man damay dugal gars yi demande mais du dem.
Luis Mohamed, question non, gisuma ko de. Léeg-léeg TikTok dañuy bind nag ñu koy dindi ko wala attends, xaar ma xool. Maa ngi remonte après l'arrêt du sang lors des règles mën naa sangu set directement wala.
C'est nekkul man. Man tey dama désactiver la.
Ah ah, ni kii day laaj mu ne ginnaaw bu règle yi pare moo ndax daa war a sangu set directement wala dafa war a xaar lu weex?
Mais Baylo, yow yaa ngi gis affaire yi, mais man gisuma dara.
Gisoo commentaire yi?
Man du ma gis commentaire wu gis dara.
Ah, est-ce que doo ivoirien tamit, que tu n'y vois rien quoi? Ah.
Non, bu kiiwam setee, bu deret bi setee ba mu war a deretu règle bi set na rek, mën nga sangu.
Waaw.
Parce que waxtu bu mu setee, waxtu boobu da nga ko war a julli. Waxtu bi nga xam ne set na, waxtu boobu da nga ko war a julli. Naam. Comme ça deret bu setee jarul ngay xaar loolu. Sangul nga tàmbalee julli balaa waxtu boobu di la raw. Exemple, ki nga xam ne deretam dafa set balaa jant bi di soo, kooku daa war a julli tàkkusaan. Ndax loolu yëpp waxtu tàkkusaan la, jant bi soowagul, loolu yëpp waxtu tàkkusaan la. Ki nga xam ne deretam dafa set balaa jant bi di fenk, kooku daa war a julli fajar. Daa war a julli fajar, waxtu boobu da ko war a julli. Ko moo tax bu desee rek, bu setee rek dafa war a julli. Naam.
Naam, jazakallahu xayran. Ki day laaj ba xam jàpp si rivière nag luy àtte bi, jàpp si rivière.
Dagan na, ndax rivière ndox muy daw la. Bépp ndox buy kuule di daw dagan na nga jàpp ci. Bépp ndox buy kuule di daw dagan na.
Léegi jàpp ba
Ndox bu ñu bañ nga jàpp mooy ndox bu dul kuule, ndox bu taxaw rek ne tekk.
Naam. Stagne na.
Ndox moo ci nekk, mais ndox buy kuule dagan na nga jàpp.
Ay naam, ñu jàpp ba pare laal sa awra nag luy àtte bi?
Ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Ñenn ñi nee nañ laal awra day yàq njàpp, ñeneen ñu ne laal awra yàqul njàpp. Ñetti wax, ñeneen ñu ne boo ko laalee yëg bànneex mooy yàq njàpp, boo ko laalee yëgoo bànneex yàqul njàpp. Comme ñetti wax la ci boroom xam-xam yi. Am ñu ne laal awra day yàq njàpp, moo xam dangaa yëg bànneex moo xam yëgoo ko. Ñaareel bi ñu ne du yàq njàpp, moo xam yëg nga bànneex moo xam yëgoo ko. Ñetteel bi ñu ne day yàq njàpp boo yëgee bànneex, du yàq njàpp boo yëgul bànneex. Li ma gis nag mooy laal awra yàqul njàpp, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na innama huwa bad'atun minka. Saxaaba da ko laaj ne ko dama laal sama awra ndax sama njàpp yàqu na? Mu ne ko awra bi cër la ci yow rek. Waaw, dafa mel ni nga laal cër bu laal cër la, dafa mel ni loxo bu laal nopp, mel ni loxo bu laal gémmiñ, loolu yàqul awra. Mu ne ko cër la ci yow. Comme ñetti wax yi moo ci amee, moom laa gën a gis, laal awra yàqul li nga xam ne moom mooy njàpp. Naam, allahu alam.
Ay naam, yi nee na buy tàmbalee julli di muslu ci seytaan dafa war a tufli ñetti yoon ci crachoté ñetti yoon ci ndeyjooram wala càmmoñ, waa gauche, càmmoñ, ci càmmoñam.
Mu ne buy
Booy tàmbalee julli muslu bi muy muslu ci seytaan ma ndax dafay tëf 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 ñetti yoon ci càmmoñ bi wala?
Déedéet, loolu saxul. Tàmbalee julli balaa muy kabaar wala bu duggee ci julli ba pare?
Waaw, bu duggee, waaw, si tàmbale julli bi, xam naa bu kàbbaree ba noppi donc.
Julli bi mun nga wax awuzu billahi mina shaytaani rajim balaa ngay tari fatiha, balaa ngay tari fatiha. Mais kantaa tufli ñetti yoon, loolu moom bidaa la, loolu saxul, loolu saxul.
Ay naam. Ki nee na laal kaamil bu ñu traduire en français ma ndax day war nga jàpp balaa ko laal?
Laal kaamil bu ñu
traduire en français, ay traduction Quran.
Naam, lu gën a wóor bu fekkente ni kaamil la rek te arab baa ngi fi, mook bu kii bi ñooy bokk benn at. Naam, am na wuute nag, mais loolu laa gis moo gën a wóor. Comme mushaful madina bi nga xam ne kaamil bu xonk bi benn dafa am traduction français, boobu kaamil la, kooku mushaf la. Su fekkee turu mushaf la rek, boobaa du dagan ñu laal ko lu dul ci set. Mais laal kaamil am njàpp sax dafa am wuute ci koo xam ne warul sangu janaaba. Lu ñu wuutewul mooy koo xam ne dafa amee janaaba du dagan, koo xam ne daa amee janaaba du dagan. Mais koo xam ne amewul janaaba mais jàppul, ndax war na laal kaamil wala déet, loolu wuute la ci borom xam-xam yi. Li ma gis nag mooy dafa war a jàpp. Naam.
Waaw. Kii mu ne sangu set sans sunna yi ndax mën nañ ci julli, maanaam nit ki sangu set de deful sunanu sangu set yi mbaa ndax mën na ci julli?
Naam, mën na see julli. Naam, ndax sangu set ñaar mooy farata yi, farata yi ñaar la, benn mooy yéene, ñaareel bi na yaram bi yëpp tooy. Lii mooy faratay sangu set. Bu njëkk mooy yéene, mu yéene. Ñaareel mooy yaram bi yëpp na tooy ak ndox. Ñaar yi mooy farata. Ñaar yi bu fekkee am na lu gën a wër mooy sangu set bi valide na, waaye nag balaa muy julli day jàpp, balaa muy julli day jàpp. Bu fekkee nag da cee boole sunna bi, lu gën a wër mooy du jàpp, lu gën a wër mooy du jàpp. Bu njëkk bi tamit am na tamit ñu ne même bu fekkee daf na yéene yaram bi yëpp tooy, bu ko neexee du jàpp, mais li ma gis mooy day jàpp, parce que ci biir sangu set bi amul jàpp. Allahu alam. Waaye bu dee ñaareel bi, bu fekkente ni dafa def farata yi rek deful sunna yi, loolu dagan na, loolu bu ci jullee day wër. Naam, allahu alam. Naam, loolu lu wër, loolu wër na bu fekkente ni dafa yéene, ndax sangu set ñaari farata la, comme ni nga ko waxee, ñaari farata la sangu set.
Bu njëkk bi mooy yéene, ñaareel bi na yaram bi yépp tooy. Waaw, man comprendre ma lii. Yunus, maa ngi lay yéegal mais demul. Man munu xaw ma lan damay bës di yéegal nit ñi mais du dem. Comprendre mu ngi nii, maa ngi bës di gaa yaa ngi demande, damay bës mais du dem. Comme bu fekkee dafa dugg ci dex, mu yéene ba pare dugg ci dex, yaram bi yëpp tooy, loolu sangu set bi valide na. Naam.
Naam, kii dafa ne ginnaaw sangu set, est-ce que mën na wax saxaada bi si duus bi bu sangoo set ba noppi?
Non, lu gën mooy mu wax ko ci bu génn. Te wax shahada ginnaaw sangu set saxul.
Bu gé
Lu sax moom mooy ginnaaw jàpp, ginnaaw jàpp. Waaw, looloo gën a wóor.
Waaw, léegi jàpp ba pare laab xale, luy àtte bi?
Atta bi mooy day raxas loxoom, loolu yàqul njàpp. Ndax luy yàq njàpp mooy luy génn, luy génn ci doomu aadama, luy génn ci yow, luy génn ci yow, loolu mooy yàq njàpp. Luy génn ci yow lu gën a wër. Loolu tâche yu baro yooyu, loolu day changer, loolu day jàpp rek, mais du waral sangu set. Day raxas awraam mu dem jàpp. Naam, parce que loolu du deretu règle bi, day raxas awraam mu jàppi. Mais deretu règle bu jeexee ci lay sangu set. Mais deret bi nga xam ne après règle bi la, mooy ay taches yu marron ak taches yu mel noonu, loolu da koy raxas rek mu dem jàpp, mais du sangu set. Naam. Waa kooku day dem jàppiwaat, kooku mënul dugg ci biir julli bi, parce que avant muy dugg ci julli xam na ni njàppam yàqu na. Kon kooku bu duggee ci biir julli bi day def lu xaraam, ndax day dagan, dafa araam nit ki di julli fekk laabul. Kon kooku day dem jàpp.
Naam, ki nee na yan azkar moo gën si lislaam?
Wala gars yi nee nañ déggatuñ la de.
Ah.
Man maa ngi lay dégg.
Laa bi laa bi yéeme na te ko wàcc doo mën a yéegaat.
Laa bi tey am na problème quoi.
Baax na, gars yi de dañoo
Parce que man xam nga lan la, man damay yéegal gars yi, mais ko du commentaire du ma ko gis. Te yow da ngay lire commentaire, dama du ma gis dara. Ki ma mujjee gis bind Man kii laa mujjee gis mu bind muy mage.
Te kenn kenn du te man kenn du ma dégg. Non, nee nañ ça marche de, on m'entend de.
Ah ok, waaw, man de du ma gis dara. Naam, bismillah.
Ah xëy, ah du coup
Bismillah.
Xaw ma delluwaat fa ma toll parce que kii nee na yan azkar moo gën si lislaam?
Askaar yi gën ci lislaam, sayyidul istighfar: Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u laka bi ismi faghfir li fa innahu bi ithmi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Naam. Tamit subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu akbar. Ak tamit ixlaas ñett, falaq ñett, naas ñett, matin soir. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim tamit baax na. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa ala kulli shay'in Qadir, boobu moom baax na. Boobu moom ne yenn saa ku ko def moom amul kenn kuy def lu gën la mu def, lu dul ka def na mel ni la mu def. Donc askaar yu bëri na, nit ki mën na dellu ci Hisnul Muslim, mooy téere bu gën a wër ci wàllu askar sunna yi. Hisnul Muslim daanaka yu fa nekk yépp, yi Albani taxrij, yi nga xam Albani moom moo ko taxrij, yooyu yëpp ay musluwaay la. Waaye Allah Allah nag, Allah Allah bi saxul de.
Sa bi bàyyi naa ñu.
Allah Allah Umar Salim moom saxul, loolu moom bidaa la moom. Loolu moom kenn mënu la indil. Suba nañ ci ñëw suba, moom mooy live bi bu ma ko anticiper.
Ah, kii dafa la est-ce que julli am na droit lire Bible, jullit bi?
Bu fekkee day lire Bible pour mën leen tontu, bu fekkee am na benn niveau ci xam-xam bi. Exemple, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk exemple faculté aqida, léegi boo bëggee wax ci chrétiens yi, faaw nga dem lire instant yi Bible bu Yàlla wàcce woon ci Isaa moom newatu fi. Lu fi nekk mooy évangile yi bu Matta, muy Matthieu, ak Luqa ak Yohanna ak kan, Barnaba, yaakaar naa. Yooyu mooy injil, évangile yi nga xam ne moom moo fi ne, mooy évangile yi nga xam ne dañ koo soppi, ak bu Marc.
Naam, Jean, Marc, Luc, Matthieu.
Jean, Marc Yooyu quoi, voilà. Mais
Ak seen affaire Paul libre.
Voilà, mais bu Yàlla wàcce woon ci Isa moom, boobu moom est gars yi dañ ko soppi, indi yeneen ñeenti évangile ba juróom. Am na injil Barnaba aussi, donc dañuy wax naan boobu moo gën a tane, moo gën a jege ba Yàlla wàccoon Isa, loolu la ñuy wax. Mais même boobu dafa am ay soppeeku. Naam, comme bu fekkee nit ki da koy lire pour débat ak ñoom ci l'islam, jëm leen a conquérir ci l'islam, loolu dagan na. Mais su fekkee nit ki amul benn niveau naan da koy lire, loolu moom bu xam nañ koy tere, parce que loolu mën na ko jaxase. Yonent salaa sallam fekkoon na Umar di lire Tawraat, di lire benn kii bu ñu wax ci Moussa. Yonent salaa sallam da koo bif, kanam gi changé. Mu ne ko: Moussa su ñëwoon du def lu dul topp ma. Mu ne ko: Moussa su ñëwoon du def lu dul topp sama ginnaaw. Waaw.
Maanaam ki dafay laaj ma ndax maanaam nit jigéen bi dafa war a dindi ay, xam naa ay léttam la bëgg a wax, balaa muy sangu set.
Bon, am na ñaari wax ci borom xam, mais ñenn ñi nee nañ aajowoo ko bu fekkee dafa léttu, bu fekkee nekkul lu mu teg, nekkul ay perruque ak yooyu ak yooyu, yow moom dafa xaraam. Mais bu fekkente ni ay léttu léegi, ndox mi bu fekkee dugg na rek baax, ndox mi na tooy, loolu lañ ci sopp. Lu ci sopp mooy na tooy, parce que nit ki mën na léttu pare bopp bi tooy. Naam, mën na léttu bopp bi tooy. Bu fekkee bopp bi tooy na rek baax na. Naam.
Naam, ki dafay laaj est-ce que man ni mën naa yàq njàpp?
Naam, man yu day yàq njàpp. Lépp lu génn ci awra day yàq njàpp. Lu gën a wër, alxaariju min asabilayni, alxaariju min asabilayni day yàq njàpp. Lépp lu génn ci awra, lu gën a wër mooy day yàq njàpp. Man yu bu génnee da ngay sax sangu set. Man yu nekkul yàq njàpp rek lay yàqu, waaye da ngay sangu set.
Mais est-ce que lu mu waxee ni, est-ce que jubluwu ko si peut-être mu laal, nga laal ko wala mu takk la, genre yooyu?
Ah naam, bu fekkee nag liquide bi, jëmmi liquide mani yi, jëmmi ndoxu mani yi, jëmmi ndox mi, loolu du sobe. Lu gën a wër loolu du sobe. Da xadisu Muslim, yaa Aïcha bu ne yonente bi salaa sallam mani yu daa takkoon ci yéreem, ma daal di koy joxoñ. Yonente bi salaa sallam gis tache tache bi, daal di koy faxas, daal di koy xoos, dem julli ji. Xadis boobu mu ngi ci Muslim. Naam, ak tamit beneen xadis, yaa Aïcha mu ne man maa ko doon xoos, man maa ko xoos, da koo xoos ndax feeñ-feeñ bi noonu du dekkul, nekkul lu rafet, mu dem julli ji, waaye saxul ni da ko war a xas wala dafa changé yére bi. Beneen mooy xadis bi nga xam ne xadis xasan la. Yonent saa mu ne innamal maniyu kal busaaq, mu ne maniyu de mu ngi mel ni tuflit, tuflit rek, tuflit nu mu laabee noonu la laabee. Comme jëmmi mani yu, lu gën a wër mooy lu sobe. Loolu mooy mazhabu xanaabila yi ak shafiiya yi. Imaam Maalik, malikiya yi nag, malikiya yi surtout dañ ne sobe la. Ñoom dañ ne sobe la. Xëy na ñoom ñu ngi sukkandiku ci xadis boo xam ne xadis daif la, xadis bi warul. Ñu ne lii di maniyu ak maziyu maanaam sobe la. Xadis boobu du xadis bu wër. Riwaaya boobu mu ngi ci Bayhaqi, waaye xadis bi xadis bu wërul. Lu gën a wër mooy maniyu lu sobe, ndax doomu aadama ci maniyu la jóge. Te médecin yi ba ñëwee dëggal nañu loolu, xool nañ seen lavabo yi, gis nañu maniyu du sobe, maniyu amul benn lor bu mën a def ci doomu aadama. Te ba ñu xoolee masi yu, dañoo gis ne masi yu sobe la, dañoo gis ne wadi yu sobe la, dañoo gis saw sobe la. Naam, kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy lu gën a wër. Kantaa sangu bi nag, xikma ilaahiya la, Yàlla moo ko digle. Ndax sangu moom nekkul rek mën yu bu génn nga war a sangu. Ñaari pëy bu laalantee rek da nga war a sangu. Maanaam ñaari pëyu way dencante bu laalantee rek, bu xoosantee rek, benn pëy bu xoosee beneen ba da ngaa war a sangu. Ndax salaa sallam neen isal taqatal xitaanaani wajabal xuslu, ñaari pëy bu ñu laalantee sangu set day Day war. Waaw. Te beneen bi nee nañ am na góor bu mën yu génnee ci moom, am na luy jógee ci yaram bi, nee nañ jàpp rek moo ko mën a remplacer. Jàpp moo ko mën a remplacer. Ku mel ni Ibnul Qayyim rahimahullah wax na lu mel noonu. Wallahu alam.
Naam, kii lu muy laajte moom mooy est-ce que nit ki, jigéen bi, am na droit toog benn fan, benn jour, pour mu leer ko ni léegi règle mi jeex na, mu door a sangu set? Est-ce que loolu baax na?
Naam, al yaqiinu laa yazulu bi shakk. Bu fekkee am na yaqiin ci règle bi jeex na, su boobaa dafa war a sangu. Waaye kantaan dafa war a toog ba bis bi jeex te moom mu wóor ko ni toog na 2 heures de temps ba 3 heures de temps yoo xam ne règle ñëwul, wala mu wóor ko ni période yi nga xam ne moom règle am ci la daan jeex jot na, comme lu gën moom mooy mu dem mu sangu mu julli. Bu fekkee am na leneen lu ñëwaat nag, bon, mu bàyyiwaat ji, loolu moom moo gën mu toog bàyyi waxtu bi génn te fekk set na, que mu bàyyi waxtu bi génn que muy toog naan est-ce que set na wala setul. Mais période yi nga xam ne moom ci la daan set, bu ko wóoree ni agsi na, gisatul deret ci instant boobu noonu, mu toog lu yàgg gisatu ko, lu wër mooy, lu gën a wër mooy day dem sangu mu daal di julli, waaw.
Ay naam. Kii dafay laaj maanaam nga indi ay leeral si waxtu yu ñu mën a boole si nit kuy voyager si jamaa la wax.
Kuy voyager ñaari waxtu yi la mën a boole. Mën na boole diggante tisbaar ak tàkkusaan, bu nekk mu julli ko ñaari ràkk. Imma mu julli ko ci waxtu tisbaar, bu tisbaar jotee mu boole tisbaar ak tàkkusaan, bu nekk mu julli ko ñaar. Imma mu xaar ba waxtu tàkkusaan, bu tàkkusaan jotee mu boole ko tisbaar, bu nekk mu julli ko ñaar. Comme mën na ko boole ci waxtu tisbaar, bu nekk mu julli ñaar ñaar, tisbaar ñaar rakk, tàkkusaan ñaar rakk. Mun na ko boole aussi ci waxtu tàkkusaan, mun na xaar ba tàkkusaan jot mu daal di koy boole tisbaar ak tàkkusaan. Mais tisbaar lay njëkk a julli, doo ko doog cee teg tàkkusaan. Naam.
Bon, Ummul Muminin mu ngi doon laaj ay leeral yu détaillé pour après règle. Waaw, xam nga lu si jublu.
Naam, nga ne baylo baal ma.
Da doon laaj maanaam ay leeral yu détaillé pour après règle yi. Waaw, loolu wax, est-ce que du laaj dars?
Loolu di laaj dars de.
Waaw, chapitre la moom.
Dina ñëw, dina ñëw Aïcha, mu ngi ci téere bi, léegi mu ñëw, léegi mu ñëw. Moo topp ci njàpp bi quoi.
Non, boobu Khadija moo ko doon laaj sax moom, beneen Ummul Muminin la. Ummul Muminin dañoo bëri si laa bi ndeysaan, allahumma barik.
Dinañ si ñëw Khadija, yaakaar naa ay ñaari dars rek ñu àgg ci règle quoi. Naam, am na lu kii bindoon Casaces, mais fàtte naa ko de, moom laa doon ci sànq, mais dem na.
Xam naa dinaa si tombe, question daa bëri. Ku julliwul ñetti àjjuma, lan mooy àtteem?
Naam, kooku sax na ci riwaay ne naafiq la, sax na ci riwaay ne naafiq la. Am na ñu ko nax wax nag naafiq bu ndaw, nekkul naafiq bu lay génnee diine lislaam, waaye naafiq la boo xamante ni maanaam bakkaar bu mag la. Su fekkee amul ngànt, su fekkee amul ngànt. Bu dee am na ngànt moom, su boobaa islaam du ko jàppee comme koo xam ni saa yu aljuma jotee ñetti aljuma yoo dafa feebar, kooku am na ngànt. Wala ñett aljuma yoo xam ne moom exemple dafa tukki, dafa tombe mu tukki, kon yooyu yenn borom nee na kooku du ci dugg, te tukki bi nekk tukki farata, te tukki bi nekk tukki farata. Waaye bu fekkee amul benn ngànt, mu toog ñetti aljuma yoo xam ne julliwul, ñu ne kooku loolu bakkaar bu mag la. Naam. Ah, bu fekkee dafa takk deretu règle, bu fekkee dafa takk deretu règle, mais su fekkee takkul deret, non, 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 kenn du obligé wala nga changer ko, déedéet. Ñu ngi lay obligé nga changer ko fekkee yére bi dafa takk deret, deretu règle la takk. Mais su fekkee takkul deretu règle, nga daan ko sol, mais rek comme léegi nga xam ne jigéen ñi ay coton la ñuy utiliser yoo xam ni seen règle yi du mën a àgg ci seeni yére.
Comme yére yooyu mun nañ ko jullee, kenn du ko changer. Waaw. Fekkee yére bi ngay gis règle, yére yi nga soloon takkul deretu règle, deretu règle bi takku ci, boo setee yére boobu mun nga ko jullee saa nga fóot ko, saa nga fóot ko. Loolu mooy lu gën a wër, surtout jamono ji nga xamante ni jigéen ñi ay coton yu ñu sol, coton yi day dafa efficace, day diis, du mën a àgg ci seen yére. Mais bu fekkee deret da cee takk moom, su boobaa du dagan. Waaw.
Ki day laaj moo ndax deretu blessure day toj njàpp wala?
Déedéet, deretu blessure lu gën a wër mooy du toj njàpp. Lu gën a wër, deretu blessure du toj njàpp, loolu mooy lu gën a wër. Ndax benn saxaaba sax na ci xadis, benn saxaaba ci xare mu ngi doon julli, deret bi di siit, mu ngi doon julli, deret bi di siit. Te ba mu paree Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko, waxu ko demal nga julliwaat. Bu fekkoon day yàq njàpp, bu fekkoon day yàq njàpp, comme daara dem julliwaat, daara dem jàppi daal di julliwaat, wala mu tiim daal di julli. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko dara, gis na ko muy siit, waxu ko dara. Comme deret boobu nekkul deret buy yàq njàpp. Na am mook bori ñooyam, mook bori, mook bakkan buy bor di génnee deret ñooyam, mook bakkan buy bor di génne deret ñooyam. Loolu yàqul njàpp ci lu gën a wër, loolu yàqul njàpp. Naam. Atte bi lu gën a wër mooy du wër, mooy na laal bopp bi, loolu mooy lu gën a wër, na laal bopp bi. Lu dul ni dafa nekk foo xamante ni dafa bari ay góor te mu war a jàpp te munul débarrassé wu ak góor ñooñu. Am na ñu wax loolu, munul débarrassé ak góor, na laal tuuti ci karawam, na laal tuuti ci karawam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soloon na imaama, mu daal di koy masa imaama bi ak tuuti ci bopp karaw li. Am na ñu ne àtte boobu nag àtte góor la, jigéen du ci dugg. Am na ñu ko xiyaas tamit ci jigéen, waaye lu gën a wër mooy dafa war a masa karaw bi, dafa war a laal karawu bopp bi. Naam. Ala kulli xaal, am na borom xam yu ne yu wax xayu, maanaam yëre, surtout yëre yi nga xam ne dafa kii, balaa nga koy fóot danga ko war a xayu, maanaam nga ko def ci ndox ba pare. Am ñu ne loolu sunna la ci fóot ay yëre, waaye nekkul obligation, nekkul li nga xam ne mooy obligation. Obligation bi mooy yëre bi na set. Bu fekkee yëre bi set na rek ba tilim tilim yi ci nekkoon dañ na, comme sobe yi ci nekkoon dañ na, bu boobaa mën nañ ko jullee. Surtout machine à laver nga xam ne dafa efficace, ndox mu tàng la koy raxasee, da koy raxas, bu paree da koy weñ, su paree da indiwaat beneen ndox bu bees sànni, indiwaat, dina indi ay ñetti couche ba ñeenti couche, ñeenti couche ndox ba ñeent dina ko indi, doo raxas ko mu dem. Comme loolu rek doy na. Waaw. Jullee ak dàll mooy cosaan ci diine. Jullee sans dàll moo dul cosaan ci diine, mooy lu ñëw après, mais jullee sans dàll mooy cosaan ci diine. Yonent salaa sallam, Ibnul Qayyim nee na la ëpp ci ay julleem da daan dafa soloon dàll, te loolu mooy lu gën a wër. Saxaaba ak yonente bi la ëpp seen julli dañ daan sol dàll, néew na lu ñu solul dàll. Lu dul benn riwaay boo xam ne yonent salaa sallam seytaane moo ñëw xamal ko ni dàll bi daa am sobe, mu simi ko. Mais booy julli, boo xoolee sa dàll nii, nga xool dàll ci suuf, gisoo ci sobe bu ci takk, boobaa mën nga julli. Te loolu mooy cosaan ci li nga xam ne moom mooy diina lislaam, jullee ak dàll. Waaw, comme duñ ne ndax loolu dagan na wala, waaye loolu mooy cosaan sax ci julli. Jullee ak dama gis sax commencé.
Ñu ne dégguñu ma. Yunus, maa lay jéem a yëgal, mais dafa bañ de, mun ma yëgal kenn. Soo yaa ngi nii, maa ngi bës, mais day bañ. Xaw ma nu mu defee noonu, xaw ma tey lu xew. Waaye damay dégg. Dégg nga, maa ngi def accept. Lu gën a wër mooy xuf la ñuy masaa. Xuf la ñuy masaa mooy bu fekkee der la, der la te mu nekk dàll boo xam ne day ñëw ba ci conc bi. Xuf ba genre kii bu tal la, day mel ni kawas, mais kawasu der la, day mel ni kawas, mais kawasu der la. Boobu la ñuy masaa, boobu sax nañu daal di masaa ci kawam. Mën na ci xiyaas kawas aussi, kawas mën nga masaa ci kawam. Masaa bi nag nekkul da ngay ñëw tooyal kawas bi, déedéet. Jëlal ndox def sa loxo wiccax, nga masaa ci kaw kawas bi nii mu dem. Waaw, loolu moo wër. Mais kantaa dàll bu dul der, lu gën a wër mooy bu ko masaa. Naam, lu gën a wër mooy kenn du ko masaa. Lu dul ni da nga nekk foo xam ne yenn borom Ibnu Taymiya rahimahullah nee na boo nekkee foo xam ne seddaay bu sedd guy la te simi ko di ko solaat dalay sonal, dalay sonal dëggantaan, su boobaa nee na mun nga ko masaa. Waaw, bu fekkee dàll bi dar la. Waaw. Ah, ok, day damay répété, ñoom dégguñu la ah. Waaw. Yunus tey daal yow sa compte bi, est-ce que Yunus gars yi nekkuñu ci kawam? Xanaa wasifa suba yi moo leen. Lu gën a wóor mooy bu na ko bañ a dindi, na tooyal bopp bi. Waaw, nee na létt bi, nee na bu fekkee létt bi dafa kole, jigéen boo xam dafa léttu ay léttu yu kole, ndax kooku dafa war a fireeku balaa muy sangu set wala? Mu ne ko déet, lu gën a wër mooy na bopp bi tooy. Bopp bi tooyee, karaw bi yëpp tooy rek, loolu baax na. Ndax laal der bi loolu sunna la. Waaw, laal deru karaw bi loolu sunna la. Mais bu fekkee bopp bi tooy nag, karaw ci bopp la bokk. Su bopp bi tooyee, su karaw bi tooyee, karaw ci bopp la bokk. Waaw, comme su boobaa dañ koy considérer ku tooyal boppam. Waaw, bu ko neexee du fireeku, du fireeku. Loolu tax duñ la. Non, léegi lii la question, man naa si jaar incha Allah. Man mbir yi ñoo fi jaarati ko. On rek. Mèche dafa xaraam. Karaw bi ngay yokk ci beneen karaw dafa xaraam. Karaw bi ngay yokk ci beneen karaw dafa xaraam. Waaw. Lu ñu wuute nag mooy li ngay teg sa kaw fekk du yokk. Li ngay teg sa kaw te fekk doo ko génnee ci biti, fekk doo ko génnee ci biti, sa jëkkër lay yem, fekk yokkoo ko. Waaye loolu bugguma ci détaillé fii parce que ay suba lay indi. Waaw. Mais mèche moom ak cheveux naturel loolu moom dafa xaram. Waaw, moo xam ci biir kër la, moo xam danga koo génnee ci biti. Waaw.
Naam baylo, man dégguma la de. Ci ko gis règle naa la bëgg a wax. Ku gis règle ndax mën naa déplacer alxuraan ak leneen lu dul loxoom, maanaam loxo bi bañ a laal alxuraan bi, moom moo ko déplacé. Ku ko déplacé yow la, yow la ñuy bañ nga laal alxuraan, yow mi gis règle. Loolu teg xel la, yéen da ngeen di jéem a teg xel. Ku gis règle waroo laal alxuraan, moo tax danga moo xam danga koy laal ak xaajis wala danga koy laal direct, parce que yow mi gis règle yow la, yow yaa ko laal, yaa ko déplacé. Tey boo gisee règle nga déplacé alxuraan ak bant wala ak kuddu wala nga jël mouchoir daal di koy déplacé wala torchon wala morceau, yow yaa ko déplacé, yow mi gis règle yaa ko déplacé. Doote sa loxo laalu ko direct nii, mais yaa ko déplacé. Waaw, comme yow yaa ko laal, loolu mooy lu gën a wër nag. Waaw, yéen léegi ibaadu yi léegi da ngeen di jéem a teg xel léegi. Ay naam.
Taxaw di tuur ndox nag.
Taxaw di tuur ndox bu fekkente ni nekkul fu kekke, nekkul foo xam ne boo tuuree ndox taxaw di tuur ndox lay laaj ba xam luy àttem. Bu fekkee fi ngay tuur ndox du kekk, bu fekkee fi ngay tuur ndox du kekk, parce que kekk boo taxawee tuur ndox, ndox mi saw bi day delluwaat ci sa kaw, dalay sobel. Bu fekkee ne ci suuf la soo xam ni boo taxawee di tuur ndox du delluwaat sa yére, loolu dagan na, loolu dagan na. Ibnu Abbas mu ne gis naa yonente bi salaa sallam taxaw tuur ndox. Ibnu Abbas nee na gis naa yonente bi salaa sallam taxaw tuur ndox. Donte yaa Aïcha nee na yonente bi salaa sallam musul taxaw tuur ndox, waaye nag cousin yonente bi ne gis naa ko mu taxaw. Ñu ne ko yaa Aïcha xëy na ci biir kër gi la gisul mu taxaw tuur ndox, xëy na biir kër gi duus bi dafa kekke, moo tax yonente daawul taxaw. Ibnu Abbas nag mun naa ànd ak yonente bi ci àll bi wala feneen, mu gis yonente bi salaa sallam taxaw tuur ndox, xëy na foofu kekkewul, suuf la soo xam ni su tuuree ndox mi suuf si day téye saw bi. Comme taxaw tuur ndox dagan na ci anam bi, wallahu alam.
Naam, xam naa kii nee na moom dafa am ay chute de cheveux, karawam day wadd. Mën na ndax mën na utiliser buum weñ ngir takk ko, yeew ko?
Naam, bu dee weñ la pour takk, loolu yar borom ne dara newu ci. Bu dee weñ la pour takk, mais yokk bi la ñuy bañ. Yokk bi mooy mu lang, nga yokk muy lang, nga yokk ko muy lang. Masala boobu bu bëri masala bu bëri wax ci borom xam-xam yi, mais waaw, non, même sax ci côté yeneen wax yi li ngay teg te du cheveux, li ngay teg ci biir kër gi, mais subha masala day indi ay subha quoi. Bëgguma ko isaara. Ah, léegi ñu lay dégg. Rasta bu fekkee karawam la mu rasta ko, loolu kay dagan na ci jigéen. Waaw Ismaila, bëgguma dugg ci masala bi, dafa bëri subha quoi. Bëgguma isaara subha. Naam. Gis naa ko, gis naa ko. Ñëw na. Man gis naa commentaire yi fi nga Waajur moom lépp loo leen defal ci lu baax mun nañ la farata la, mun nañ la tamit sunna la. Bu fekkente ni yow aji nga ba noppi, bu fekkee aji ba nga noppi nga yóbbu say ñaari waajur, loolu duñ ne farata la, waaye ne sunna la, sunna bu dëgg, mun nañ la sunna bu dëgër la. Ndax Yàlla moo ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Bul jaamu keneen ku di Yàlla, mais na nga rafetal jëmale ci say ñaari waajur. Rafetal jëmale ci say waajur lu si njëkk mooy nga dimbali leen ci seen ponki lislaam. Waaw, nga dimbali leen ci seeni ponki lislaam. Naam, kon loolu lu am solo la, mbir la boo xam ne moom dañ ciy soññee. Naam.
Naam, kii nee na ñii di lettu mèche ba noppi teg ci muuraay voile di julli nag.
Dañuy tàqale diggante lettu mèche bi daa xaraam ak diggante ku teg mèche muuru di julli. Ñaar yu bokkul la. Dafa mel ni ñu ne buubal dafa xaraam, buubal tuwee mu paase dojoor. Mais ku buubal di julli ndax julleem baax na? Naam, julleem baax na. Comme lu gën a wër mooy mèche bi daa xaraam, lu mu yokk ci karawam noonu. Waaye nag julli bi wër na, ndax bokkul ci charte julli. Am fenn fu ñu waxee fuy yàq julli mooy bu amee leneen lu mu teg ci karawam da koy yàq. Julli bi wër na, mais def na lu xaraam, mooy yokk na karawam. Comme ñaari mbir la yoo xam ne dañ ko war a ràññee. Maanaam lettu mèche bi daa xaraam, yokk ci karawam mèche dafa xaraam, loolu leer na. Waaye nag bu fekkee dafa lettu mèche teg ci muuraay bu jot julli, julli bi baax na, julli bi moom baax na, ndax lettu mèche boobu nekkul lu yàq julli. Maanaam nekkul ni dafa julli teg mèche, loolu bokkul ci luy yàq julli. Mais fekkee lu yàq julli mooy mu bañ a muur awraam, mais fekkee muur na awraam loolu yàqul julli. Waaye nag am na bàkkaaru lettu mèche. Naam.
Naam, xam naa di kiiwaale ñenn ñi dañuy am ay wasaawis. Am na ñoo xam ne seytaane ndax na leen ba di leen toppaloo seen bànneex bakkan ñuy lett mees, waaye mu defaat leen beneen ndax bu gën a garaaw mooy yow moom da ngay lett mees bul julli, jarul ngay julli. Loolu gën dafa gën a garaaw, bàkkaar la ci kaw bàkkaar. Donte da nga am faiblesse di def bàkkaar lett mees, waxtu julli quand même da nga julli. Waaw, naam, bul boole ñaari mbir yu bon di ko boole, wala bàyyi julli gën a garaawat. Naam.
Ban kaa ngay topp noonu? Boo si kar sax. Ah, ok. Donc ñu maamu jàmbaar la, ñu maa jàmbaar la ko. Dafa xaraam, dafa xaraam ci loo xam ne du yoon, teguwul ci yoon. Waaw, waaw, lor sa mbokk jullit, la darar wala dirar, dóor lor la. Fekkee da nga koo dóor ci loo xam ne teguwul fenn, loolu dafa xaraam. Waaw, dóor bu tegu fenn moo dagan. Comme njiit buy àtte sharia, am ku bàyyi sharia mu koy dóor. Koo xam ne masalan dafa tuumaal jigéenu jullit ñu dóor ko, wala koo xam dafa def lu xaraam ñu dóor ko. À part ça du dagan nit xëy nii rek di dóor nit ñi comme ça. Waaw, waaye bokkut ak la ñuy def jamono ji Tuubaa de, ay Baay Faal yu tekkiwul dara jàpp nit ñi di dóor naan dañoo dégradé ak yooyu. Islam musul wax ku dégradé nañ ko dóor. Islam musul wax loolu. Waaw, islam musul wax ku lettu mèche nañ ko dóor. Islam musul wax loolu. Dafa ne ku lettu mèche nañ ko ne demal nga firi. Waaw, te ñaaram mooy kuy àtte charia mooy njiitu réew, du benn groupe rek wala benn ville, benn waay bu toog rek naan day àtte charia. Te lu gën a mag ci charia moom du ko àtte. Lu gën a mag ci charia mooy julli, te am na ñu ko teggil. Teggil ko ay Baay Faal ko rek, yónni leen ne leen dem leen ngeen àtte charia. Charia kay lu si jiitu mooy julli, balaa ngay tere dégradé, tere mèche, ñàkk julli moo ko gën a bon. Loolu war a lijjanti ba noppi. Voilà. Naam. Alaa ko dafa am yenn masala yoo xam ne.
Borom xam-xam dañ ciy wuute. Pose ongle bu nekkee wee la dafa xaraam, bu fekkee weewu nit la dafa xaraam. Tamit pose ongle li ko génnee ci mbedd mi dafa xaraam. Comme lépp lu boo xam di werante ci yooyu ne dagan na wala daganul, ci biir kër gi lañu wax, ci kanamu ci borom këram, ci borom këram lay doon. Mais nekkul lu ñuy génne moom dafa xaraam, loolu na leer. Moo xam weega pose, moo xam faux, ay faux wee la, ay faux ongle la, dafa xaraam ci biti. Loolu dafa war a leer nga génne ko. Mu des nag bu fekkee da nga nekk ci biir kër gi ak sa borom kër, foofu la wuute bi am. Ñeneen ñu ne day dugg ci taxyiiru xalqillah, day dugg ci soppi mbindum Yàlla. Ñeneen nee noonu soppi woo mbindum Yàlla parce que mbir la boo xam ne da nga koy teg ak di dindi, da nga koy teg ak di dindi, dafa mel ni takk jaaro bakkan. Ñu ne loolu dagan na. Ibn Usaymin nee na loolu takk jaaro bakkan dagan na. Ñooñu ne comme loolu la mel, da nga koy teg ak di ko dindi ci sa kanamu borom kër. Mais nag ñu xam ne génnee ko moom amul benn borom bu ci wute, génnee ko ci biti di ko charmer, yeneen góor di ko gis toilette yow dafa xaram, ko kenn werante wu ci. Naam.
Di nee di julli sa ndigg di feeñ, luy àtte ji?
Dafa xaram, dafa xaram, parce que muuroo awra bi war a nëbbu ci julli. Awra bi war a nëbbu ci julli, bu dee góor la, jumbax la ba ci oom. Sa ndigg bu feeñee nag mooy ci ginnaaw jumbax bi, loolu tamit awra la, loolu dafa xaram. Moo tax bari ñu bari ci góor ñi sol ay t-shirt yoo xam ne comme léegi mode t-shirt yi xew, tendance bu xew, ay t-shirtu pain yooyu, ay t-shirt yu xat. Gaa yi léegi ay t-shirt yu xat rek la ñuy sol, kenn solatul t-shirt bu yaatu. Da ngay julli su jot, voilà, sa ndigg la am nekk ci biti. Loolu moo koy gis dafa bari. Waaw, loolu moo dafa xaram, coro bàyyi xel. Booy julli au moins yóbbaaleel sa benn abaya wala sa benn yére bu gudd. Fekkee da ngay liggéey wala da ngay tukki, nga def ko sa saak wala sa oto, booy julli nga sol ko moo gën. Waaw.
Non, kii nee na pose ay cils, pose xef, waaye du ko jullee, luy àtte bi? Da koy pose nii rek ak door di julli.
Mais du ko jullee, mooy li ma wax sànq rek ci règle bi ma wax sànq. Mais pose xeef moom lu gën a war mooy karaw bu ñu yokk la ci karaw, loolu day nekk yokk. Ñu bari ci borom xam ne nañ loolu dafa xaraam, ñu bari nee nañ loolu dafa xaraam. Yenn borom yi ne nag bu fekkee li ngay teg ak dindi la, nekkul luy des foofu ci biir kër gi, ci borom kër gi, ñoom foofu lañ ko daganalee. Mais ëpp ci borom xam ne loolu daa xaraam. Kanta wot ko nag dafa xaraam. Kanta wot ko, wot yéeni ak wàññi ko, loolu moom rëbb da cee ñëw. Rëbb xadis dafa ñëw di rëbb ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Naam.
Cheikh, bu dee kii na mën nañoo ma yamal fii de, wala da ngay jël yeneen question?
Non, comme ñu yemale ko fii incha allah ba suba bi iznillah.
Incha allah, naam.
Incha allah suba ñu ñëw dañuy dajji suba incha allah à partir de 21 heures, 21 heures wala 22 heures, 22 heures Sénégal ci compte bi incha allah. Suba nag ci wasifa la ñuy wax ak allah allah allah, ñu indi ñu ci dalil ci alquran ak sunna. Nee nañ wasifa bi buñ ko lalee, buñ ko tàllalee mbalaan bu weex bi, Jibril da ciy teew, Abu Bakar da ciy teew, Umar da ciy teew. Loolu ñoom ñoo ko bind ci seeni mbind. Waaw, ba si ñenn ci mag yi fii sax bind nañ ko. Lu ko tudd na dafa bàyyi ba suba mu tudd leen mag ñi nga xam ne ñoo ko bind. Loolu lañ soxla ngeen indi ñu ci dalil. Ak allah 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 wirdu boobu fan la saxee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen indi ñu dalil bu leer incha allah. Comme daam rek ñu ngi dékku lépp. Waaw, ñu ngi dékku léeb yi bu ñëwee ñu dékku ko, saaga yi bu ñëwee ñu dékku, lu ñëw rek mun nañ ko dékku incha allah, amul benn muskil. Waaye dalil daal lañ soxla. Waaw, dalil bi moom ah waaw day leer. Incha allah, barakallahu fiikum, jazakum.
Non, non, nelawal, nelawal. Man tey live bi jaaxal na ma, xam nga ndax mënu ma yégal gars yi. Aywa, comme maa ngi ziar ñëpp ba suba incha allah bi iznillah. Barakallah fiikum. Xayaakum jazakumullah xeer.